Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu del siwaat ci fàttali gi ñuy fàttali wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere bi di Riyaadu Saalixiin. Ñu nekkoon ak yéen ci buntub nuyoo. Tey ñu war a jël nag buntub ndokkeel sa mbokkum jullit moo xam ne danga ko dégg mu tisli, na nga ko war a ndokkeele ak moom it lan la la war a wax, ak itam bel beli moom tamit. Bu jàllee dinañ ci teg itam buntub saafu xante ak leeral sa xar kanam ci booy taseeg sa mbokkum jullit, ak foon itam loxob waaju baax nuyu ko foon loxoom, ak foon xale itam ngir ëmbal ko yërmande, waaye ak akolante ci koo xam ne xëy na day door a jóge ci ab tukki wala nga gëj koo gis, waaye ak sib gu ñu sib itam di nuyu nit di sëgg mel na kuy rukkoo. Kon bind boobu lañ war a jàngale tey incha allah. Jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na sunu boroom subhanahu wa taala de dafa bëgg tisli ba noppi sib lool belbeli. Mu ne ginnaaw nag sunu boroom subhanahu wa taala moomu dafa sopp tisli sib lool belbeli, kon kenn ci yéen waxtu wu tisleetee na sant sunu boroom subhanahu wa taala, te mooy mu wax alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne nag képp koo xam ne nag tisli na wax alhamdulillah wala mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, bu boobaa nag bépp jullit bu ko dégg toog ak moom na xam ne àq la ci moom mu ndokkeel ko. Nan la koy ndokkeelee? Mooy mu wax ko yarhamukallah, yàlla na la Yàlla yërëm. Kon toog ci mbooloo kenn tisli fa, ñépp maase ne tekk, kenn ndokkeelu ko, mbooloo moom nañ xam ne ñoom ñépp bàyyi nañ loo xam ne àq ju leen waroon la ci seen diggante ak seen mbokkum jullit. Waaye bu ko kenn tislee, bu ko kenn ndokkeelee nag moom dina wàccee àq jooju mboolem ña fa nekkoon, donte kenn rek moo ko ndokkeel. Kon képp ku toog ci nit tisli lu mu néew néew na ko kenn ndokkeel, waaye bu ko kenn ndokkeelul rek bu boobaa ñoom ñëpp ñooy gàddu àq ja, ndax dafa bokk ci fardul kifaaya yi. Mu ne nag belbeli moom dafay bàyyi ko ci seytaane. Kenn ci yéen buy bëlbëli nu mu ko gën a mën a najee rek na ko najee noona, wala bu munta ñàkk itam mu bañ koo fésal. Am na ñoo xam ne bu ñuy ëbbali dañuy ëbbali ba da ngay dégg ñuy seen ëbbali di bëlbëli di ànd ak kàddu, loolu ñàkk xam la. Yonent bi nee na ku tàmbalee bëlbëli ci yéen bu ko mënee naj na ko naj, bu demee nag bu munta ñàkk nag na fexe ba bu mu ànd ak genn kàddu, na xool nu mu gën a woyefee rek mu defee ko noona, tam bañ a am kàddu. Ndax nee na kenn ci yéen bu dee bëlbëli nee na seytaane daf koy reetaan. Bëlbëli ci seytaane lay bàyyi ko, moo tax ñu sopp ku bëlbëli ba noppi nga wax a'udhu billahi minash shaytaani rajim. Rawaahul Buxaari yu. Kon tisli bu ko nit defee àq la nga delloo, nga maanaam nga ndokkeel ko, àq la nga ndokkeel ko. Moom tamit am na lum la war a wax, dinañ ci ñëw incha allah. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra moomu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seen mbokk ci yéen de, kenn ci yéen bu tislee sant sunu boroom subhanahu wa taala, mbokkam ma ko dégg wala àndaaleem ba ko dégg na ko wax yarhamukallah. Nee na bu ko waxee yarhamukallah, moom mi tisli na delluwaat wax ko ne ko yahdikumullah wa yuslihu baalakum. Loolu ak ñaan la, te mooy nit ki waxtu wu tislee rek Ne sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, yow mi ko dégg ñaanal ko yërmande Yàlla, moom tamit mu ñaanal la. Moom lu mu lay ñaanal mooy Yàlla na leen Yàlla gindi te yéwénal seeni mbir, Yàlla na leen Yàlla gindi te yéwénal seeni mbir. Kon ñaari jullit wala mbooloom jullit buñ nekkee kenn tisli, ka tisli wax alhamdulillah, kooku nañ ko ndokkeel ne ko yarhamukallah. Moom miñ ndokkeel nag na ñaanal moom tamit ña ko ndokkeel ne yahdikumullah wa yuslihu baalakum. Bu dee kenn itam du tee day sàmmonteeg waxinu yahdikumullah gi, doo ko wax waxinu kenn, danga koy wax waxinu mbooloo, muy yahdikumullah wa yuslihu baalakum, Yàlla na leen Yàlla gindi te jubal seeni mbir. Ba tey xadis boobu Buxaari yu moo ko nettali. Ba tey itam waxtu woo xamee ne danga tisli itam sant Yàlla, kooku nañ ko ndokkeel. Waaye koo xam ne dafa tisli te santul Yàlla nag, kooku kenn du ko ndokkeel. Jële nañ ci Abi Muusa mu ne déggoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu kenn ci yéen tislee, bu kenn ci yéen tislee sant sunu boroom subhanahu wa taala, nañ ko ndokkeel. Waaye fa in lam yaxmidillah, bu fekkente ne santul Yàlla nag, bu ko kenn ndokkeel, bu maanaam bu ko kenn wax yarhamukallah, bu ko kenn wax yarhamukallah. Loolu xadis boobu noonu bi koy dëggal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis mas naa toog am ñaari waay yum toogaaleel, kenn ka tisli sant sunu borom subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndokkeel ko. Keneen ka tisli santul Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, yonent bi noppi waxul dara. Kooko daa di wax yonent bi ne ko lu tax kii bim tislee nga ndokkeel ko, te man bi ma tislee ndokkeeloo ma? Mu ne ko haza hamidallah wa innaka lam tahmadillah. Maanaam li tax ma ndokkeel kii mooy kii dafa tisli ba noppi wax alhamdulillah, looloo tax ma ndokkeel ko. Yow nag bi nga tislee waxoo alhamdulillah, moo tax ndokkeelu ma la. Hadis boobu Anas moo ko nettali, mu doon hadis muttafaqun alayhi. Kon koo xam ne tisli na te santul Yàlla, kooku kenn du jekk-jekk itam di ko wax naan ko yarhamukallah. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de waxtu wu daan tisli daf daan jël loxoom wala mbalaanam, kaala wala mbubbam rek teg ko ci gimiñam, waaye dawul tisli yenn tisli yu foor yi. Am na ñoo xam bu ñuy tisli dañuy tisli ba boole ci maanaam kàddu. Yonent bi daawul tislee noonu, maanaam nu mu daan gën a woyofee rek noonu la ko daan defee. Maanaam benn mu jël loxoom nag tëj ko ci gimiñam tisli ba mu bañ a xumb yenn xumb yi, wala sax ngay tisli lor yi di dal ñeneen ñooyu tamit na nga ko war a sàmmwaale moom tamit. Moo tax yonent bi bu daan tisli maanaam day jël loxoom teg ci gimiñam tisli, wala mu jël kaalaam wala yéreem rek nëbbee ko gimiñam tisli, waaye daawul tisli noonu rek. Su ko defee ñam toogal mën naa am lor yi di leen dal ak xeet gu mel noonu, bokkul ci civilisé. Yonent bi ko civilisé woon mi nga. Kon booy tisli tamit sopp nañ nga jël sa loxo teg ko ci sa gimiñ, wala bu dee kaala wu nga jël kaala gi teg ko ci sa gimiñ. Ba tey Abi Muusa nee na yahuud yi daanañ def ne daanañ toogaale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tisli tislilu. Yahuud yi xamoon nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu boroom moo ko yónni, waaye ak rëy moo tax ak nëbbu dëgg moo tax nanguwuñ ko dëggal, waaye jàppoon nañ, xamoon nañ ne yonent bi ab yonent la. Jàppoon nañ ne yonent bi, xamoon nañ ne yonent bi ab yonent la. Moo tax daa dañ ñëw ci moom di tisli tislilu ngir bëgg yonent bi wax leen yarhamukumullah, waaye yonent bi daaw leen wax yarhamukumullah. Lam leen daan wax mooy yahdikumullah wa yuslihu baalakum. Buñ tislee daal xëy na ñoom ñu wax alhamdulillah wallahu alam, waaye yonent bi moom daaw leen wax yarhamukallah. Lam leen daan wax mooy yahdikumullah wa yuslihu baalakum, mooy Yàlla na leen Yàlla gindi te yéwénal seeni mbir. Loolu sañ nga ko ñaanal ab yéefar ku gëmul Yàlla, sañ ngaa ñaan Yàlla gindi ko teg ko ci yoonu lislaam, teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, waaye sañoo koo ñaanal nag yërmande Yàlla ci waxtu wi nga xamee ne mi ngi dund. Yërmande Yàlla sañoo ko ñaanal. Ba Ba tey jëlee nañ ci Abi Saïd al-Xudri radiallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bel-beli képp koo xam ne def na ko ci yéen na jël loxoom teg ko ci gimiñam, ndax bu dul lool rek seytaane dana tàbbi, dana ca tàbbi. Kon kuy belbeli moom it ba tey sopp nañ nga jël sa loxo nëbbee ko sa gimiñ te bañ a belbeli nga noonu rek. Loolu damaa jël la seytaan, waaye nga rek di belbeli noonu rek nëbboo sa gimiñ, weñ sax mën na laa sarax nit te loolu baaxul. Mi ngoog moo tax mu ne kon képp koo xam ne mi ngi belbeli rek na jël loxoom teg ko ci loxo ndeyjooram nëbbee ko gimiñam. Am na ñuy wax ne nag bu dee loxo càmmoñ bi nga koy tëjee, boobaa na nga ko tëjee bitti loxo bi, maanaam fu ñuul fi te bañ koo tëjee lu xonq li. Am na ñuy wax loolu, wallahu a'lam. Kon buntu boobu foofu la yam, muy tisli ak ndokkeel ku tisli ak belbeli. Bunt bi ci topp nag di wax niñ ko waxe woon ci tàmbali bi, muy lu jëm ci wàllu saafaxante ak leeral sa xar kanam ak fóon loxo bu waaju baax comme ni ko murid yi defee, ak fóon xale rawatina nga ëmbal ko yërmande, ak doqante mooy akolante ci koo xam ne dafay door a jóge ci tukki wala nga gëj koo gis, ak sib guñu sib di nuyu nit di sëgg comme ni ko ñenn ñiy defee bu ñuy nuyu buur yi di sëgg mel ne kuy rukkoo, loolu ab jullit du ko def. Jële nañ ci ku ñuy wax Abul Xataab, turam di Xattaada, mu ne mosoon naa wax Anas ne ko ndax saafuxante saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daanañ ko def. Saafuxante mooy joxe loxo bu dëgër rek, téye sa loxo bu dëgër, saafuxante bu baax, ndax daanañ ko def. Anas ne ko waaw, daanañ ko def. Ba tey itam jële nañ ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne bi nga xamee ne waa ahlu yaman ñëw nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi dafa leen wax ne ah, waa ahlu yaman de ñëw nañ, te it ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo njëkk a saafuxante ak yéen. Bu njëkk arab yi bu ñu daan nuyoo dañ daan nuyoo nii rek, maanaam joxe loxo, daanaka kiñ ko daan def mooy koo xam ne ku ñuy door a gis la wala kuñ miinul kuy door a ñëw ñu jox ko loxo. Mais waaye bu fekkee ne mas nañ laa gis, maanaam bu ngeen daan tasee lu ci bari rek da ngeen di nuyoonte rek, jokkalante ay kàddu rek, waaye daawuñ joxante loxo lu ci bari, daawuñ joxante loxo lu ci bari. Waaye mel na ne nag ci waa ahlu yaman ñi mel na ne ci la siiwee. Moo tax mu ne wahum awwalu man jaa bil musaafa. Kon saafaxante te mooy joxante loxo góor ak góor, loolu dara newu ci. Bu dee joxante loxo jigéen ak jigéen it am na ay wax, waaye góor ak jigéen moom ñëpp xam nañ ne araam, maanaam dafa araam. Ba tey jëlee nañ ci ku ñuy wax Albara radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul ñaari jullit ñoo xam ne dinañ tase ñu saafu xante lu dul ne suñ boroom dina leen jéggal bala ñoo tàqali ko. Ma min muslimayni yaltaqiyaani fa yatasaafaxaani illa gufira lahuma qabla an yaftariqa. Maanaam ñaari jullit ñoo xam ne dañoo tase nuyuxante, jàppante loxo bu dëgër, saafuxante, jàmm sante, ñaanalante jàmm. Nee na ñaari jullit ñi def loolu bala ñoo tàqalikoo fañ doon nuyoo, nee na suñu boroom dina leen jéggal seeni bàkkaar. Kon loolu lu am solo la. Léeg-léeg day am yu ndaw yoo xam ne dañ koy xeeb te fekk ne sunu boroom lu mu fonk la lool, lu mu fonk la lool, rawatina nga boole ca leeral sa kanam bam ñeme la, mën a saafaxante ak yow, mën a kaf ak yow, mën a ree. Loolu lu am solo la. Ba tey jële nañ ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de dafa amasa am benn waay bu masa laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax kenn ci ñun bu taseeg mbokkam wala mu taseeg ab xaritam ndax dina yell ci moom bu koy nuyu mu sëgg comme ni ko ñenn ñi defee, maanaam sëgg mel na kuy rukko. Yonente bi ne ko déedéet mukk. Mu ne ko ndax dina yell ci moom itam mu daru ko, maanaam taf ko ci boppam foon ko. Yonente bi ne ko déedéet. Mu ne ko kon ndax kon dina mën a jàpp loxoom rek nuyu ko nuyu bu dëgër ñu saafa xante. Yonente bi ne ko waaw.
Su ko defee li mu wax ne ndax mën na koo xëcc tafu ko akulante ak moom, loolu li tax yonent bi ne ko déedéet, maanaam dañuy bañ koo xam ne saa booy nuyu nit rek def loolu, saa booy nuyu nit rek defante ak moom noonu, loolu la yonent bi doon bañ. Waaye nag bu fekkente ne kuy door a jóge ci ab tukki la, wala nga gëj koo gis mu yàgg loolu gisoo ko, wala muy door a jóge ci ab tukki, kooku loolu dara newu ci nga xëcc ko akulante ak moom, loolu dara newu ci. Loolu dina am xadis bu koy nett boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko, te yonent bi du tere dara ba pare def ko. Lim ci doon bañ rek mooy maanaam ñu def ko aada fu ñuy nuyoo nit rek tafaxante ak moom, foonante yooyu noonu, yooyu la doon bañ. Ba tey jëlee nañ ci Safwaan radiyallahu taala anhu, mu ne dafa masa am benn bis benn yahood ànd ak moroomam ne ko ñëwal ñu dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu laaj ko juróom-ñeenti mbir. Juróom-ñeenti mbir ñu laaj ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkente ne tontu na ko nag, ñu xam ne moom ab yonente la, ñu xam ne ab yonente la. Ba ñu ñëwee laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñeenti mbir yooyu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu leen, waaye yemul ci tontu leen juróom-ñeent yi, waaye fukk sax la leen tontu. Fukk la leen tontu, ndax fukk la woon, ñu bëgg a nëbbu benn bi, laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñeent yi rek, yonente bi tontu leen fukk yépp. Bi mu leen tontoo nag, ñoom la ñu def mooy dañoo fóon loxob yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fóon itam ay tànkam, daal di seede ne moom ab yonente la, dugg ci diine ji. Léegi su ko defee juróom-ñeent yooyu nag, maanaam dafa am juróom-ñeent, dafa am fukk yoo xam ne ñun jullit ñi ak nasaraan ak yahud yi, maanaam juróom-ñeent yi ñoo ci yam, waaye fukkeel bi nag ñoom ñoo ko jagoo. Bi ñuy laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgguñu woon yonente bi xam loolu, moo tax ñu bëgguñu woon wala bëgguñu woon jullit ñi xam ko, moo tax ñu laaj ko juróom-ñeent yi rek yi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk yam, ñoo ci bokk yam, te benn bi ñoom ñu moom ko. Waaye bi leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu, fukk yëpp la leen tontu. Juróom-ñeent yooya yii la. Ba ca njëkk mooy bokkaale Yàlla. Bokkaale Yàlla muy yahud bi, muy nasaraan bi, muy jullit bi, ñëpp la ko Yàlla tere. Ba ca topp ñaareel ba mooy sàcc, sàcc ñëpp la ko Yàlla tere. Ñetteel ba njaaloo, ñeenteel ba rey nit, juróomeel ba rambaaj. Rambaaj rawatina nga rambaaje nit ba ñu rey ko, dem ca buul ba boole ko ba ñu rey ko. Juróom benneel ba njabar, maanaam liggéey nit wala nga njabar ko. Juróom ñaareel ba lekk riba. Juróom ñetteel ba fekk jigéen gu wegu, jigéen goo xam ne xamul caaxaan, nga tuumaal ko ci njaaloo. Juróom ñeenteel ba mooy daw ci xare, jullit ñiy xare nga daw, loolu suñu borom daf cee tëkkoo. Am na xadis buy leeral lu mel noonu ci kanam incha allah. Fukkeel ba nag mooy fonk bisu gaawu, nga xam ne ñoom yahud yi ñoom ñoo ko jagoo, nga xam ne dañoo fonk bisu gaawu ba duñ ko liggéey, seen suuru noppalu la, nga xam ne dañ koy féetewoo rek jaamu Yàlla. Fukk yooyu moom la yahud bi laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontoo, ci lañ nag foon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foon loxom, foon itam ay tànkam. Loolu kon li tax mu indi xadis bi mooy foon giñ foon loxob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wane ne nuyu nit foon loxoom dara nekku ci, ndax bu ci dara newoon yonent bi tere leen ko wala mu bañ ko. Ba tey jële nañ ci Ibnu Umar radiyallahu taala anhu muy nettali benn xissa buy wane ne ñoom masoon nañoo foon loxob yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xissa ba nu mu demee woon, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen yónni woon ci ab xare, moom ak ñeneen. Léegi bi ñu demee ci xare ba nag am ñoo xam ne dañoo daw, moom Ibnu Umar mi nag bokk ci ñi nga xam ne dañoo dafa dawoon. Léegi bi ñibbisee nag fekk suñu borom moom tëkku woon na ñi nga xam ne dañuy daw ci xare, tëkku mu metti ci suratul Anfal, te ma waxee faqad baa bi ghadabin min Allah wa mahwa jahannam bisal masir, mi ngoog, maanaam nga xam ne suñu borom dana leen mere te seenu sax waay mooy sawara. Ñu tiit lool nag, xamuñu nu ñuy def.
Ibnu Umar ne léegi nañ dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ñaan ko mu may ñu ñu tuub. Bu fekkente ne nangu nañu tuub ñu tuub, bu fekkente ne nanguwul nag ñu muñ rek xam ne loolu la Yàlla dogal ci ñun. Waaye biñ ñëwee nee na waxtu fajar fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waaj ngir dem ca jàkk ja julli ji, ñu xaar ko ci bunt bi. Bi mu génnee rek ñu xamle seen bopp ne ko ñun de ñooy ña nga yónni woon ca xare ba ñu daw. Yonent bi nee na déedéet, bu leen wax loolu, wax leen ne ñun ñooy songukat yi, ñun ay songukat lañ, maanaam dalal seen xel. Bi mu leen waxee loolu rek nee na ñoom ñu daal di bég nag, daal di tàmbalee jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tàmbalee jël loxoom di ko fóon ngir xam ne suñu borom jéggal na leen ci loolu ñu def, suñu borom jéggal na leen ci daw googu ñu daw. Ba tey kon hadis boobu li tax mu indi ko mooy fóon giñ fóon loxo bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon danañ wane ne nuyu nit fóon loxoom, rawatina waaju baax, dara nekku ci. Ba tey akolaan nit itam, rawatina mu jugee fu sori wala niñ ko waxee woon, wala ci ab tukki wala nga gëj koo gis. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha nee na Zaydu bi nga xamee ne ñëw na Madina, fekk boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi woon sama néeg. Bi mu yëgloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne Zaydu la, yonente bi dafa jug jug bu gaaw. Nee na bi mu jugee rek daal di gaaw ñëw rek xëcc Zaydu, daal di koy akola, daal di koy fóon, akola ko daal di koy fóon. Kon loolu dinañ wane ne akola rawatina ci ko xam ne dafay door a ñëw wala koo gëj a gis, dara newu ci. Zaydu ak doomam sunu borom moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a fonkoon lool, ba dañ leen di woowee soppee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam moom jaamub Xadija la woon, Xadija nag moo ko mayoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye sallallahu alayhi wa sallam daf koo fonkoon lool moom Zaydu moomu, fonkoon itam doomam Usaama, da leen a fonkoon lool. Kon gis nga foofu itam dara newu ci, kon doqante. Ba tey jële nañ ci Abi Zarr radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ne bul xeeb dara ci lu baax, doonte sax da ngay taseeg sa mbokkum jullit nga leeral sa xar kanam ba mu ñeme la, loolu sax bul ko xeeb, loolu aw yiw la. Moo tax mu ne ko bul xeeb dara ci lu baax, doonte da ngay taseeg sa mbokkum jullit sax leeral sa xar kanam ba mu ñeme la, bul ko xeeb. Ba tey jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa masa am mu toog ak lenn ci ay saxaabaam, fekk boobu Xasan ma nga fa di ab sëtam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foon ko. Bi mu foonee Xasan am ko ñu wax Aqra daan ni lee man de am naa lu toll ci 10 doom, waaye musuma cee foon kenn, musuma cee foon kenn. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man laa yarxam laa yurxam. Yonente bi bëgg koo xamal ne ko foon xale de li muy tegtale mooy yërmande. Maanaam xale nga di ko foon, moo xam sa doom la, moo xam doomu jàmbur la, nga foon ko, loolu dafay tegtale ne danga koo ëmbal yërmande, danga koo bëgg. Daan nag yërmande nag koo xam ne amoo ko doo yërëme, maanaam suñ borom du la yërëm, ku dul yërëme deefu ko yërëm. Kon foon xale moom it dara newu ci, daf li muy wane rek mooy ëmbal ko yërmande. Kon bunt boobu foofu la yam, ñu yemale foofu jataay bi. Bind bi ci topp incha allah ñu dugg ak yéen ci seeti ku tawat incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.